Caution yi, buñ jógee ci caution yi nag, wax ci, xam nga, maa ngi la doon limal koo xam Bokk Gis-Gis, à part man yow laa xam, président Pape Diop Miraar nag kenn gisatu ko, déggatuñ ko, ak sama frère Moussa Diakhaté. Xanaa loolu moo tax quatre grands yi boolewuñ leen ci waxtaan wu njëkk bi.
Ah non, mais ñun quatre grands, ñun gis ñu quatre grands. Ñun bu ñu doon quatre grands, ñun ñooy premier grand bi.
Déet, kenn woowu leen ci mbootaay bu njëkk bi.
Xam nga Déedéet, xam nga li problème mooy c'est il faut que askan wi ñu wax leen li am. Mooy nit mën nga yéene dara, mais doxalin bi baax du baax. Mooy ñun ñëpp d'accord nañu mën nañu def coalition, mais ñoom ni ñu ko tàmbalee moo baaxul. Xam nga
Déet, dañoo ñoom ñi yëg ne ñoom ñoo ponkal, ñooy ngand yi.
Mais grand mooy lan?
Ñoo njëkk a waxtaan, après woo ñu ndaw ndawaan yi.
Ci ban base ngay sukkandiku pour wax ni ñoom parti bi moo ëpp doole bi?
Non, bu dee Pastef ñoo jël troisième présidentiel.
Ci présidentielle bien, Pape Diop demul élection présidentielle parce que dañ ko éliminer candidature par parrainage ngir Macky Sall.
Kon kay moom Pastef rawee na ko loolu.
Ñaareel bi Ñaareel bi, boo jëlee maanaam Assemblée nationale, Pape Diop am na juróomi député, Pastef am benn député.
Waaw, mais man bu mujj bi laay wax. Nattukaay
Bu mujj bi demuñu élection, ni ko demul élection mënoo ko natt.
Déet, ku mënut a am parrainage kay doo dem élection.
Non, xam nga Non, xam nga bul ni nit ko amut am parrainage. Xam nga ne yow leer na ne parrainage Pape Diop, parti Bokk Gis-Gis tëwu ko. Mais xam nga dafa am benn jeu politique boo xamante ni à 2019, boo xooloon rek xam ni président Pape Diop, nu Macky Sall man di def dana ko galgal ba dem élection. Ndax lii ma lay wax, da nga ko bëgg nga bàyyi ko xel. Ndax boobu xam nañ dañuy éliminer Karim Wade, xam nañ dañuy éliminer Khalifa Sall. Te jàppoon nañu maanaam comme dañuy éliminer Karim Wade, Pape Diop moo gën a jige Ablaye Wade ak famille libérale bi. Ba pare moo gën a jige la mouridisme, murid yi.
Baraw Maître Madické Niang.
Non, waaw, ndax parce que maître Madické Niang amutoon nag infirmier Ablaye Wade. Ndax ginnaaw bi nga xamante ne génn nan, Ablaye Wade dafa def déclaration. Mais président Pape Diop tey bu fekkoonte ne di jàlloon na parrainage comme éliminé wuñ ko, mais PDS yëpp ak président Ablaye Wade dafay accompagner président Pape Diop, ànd ak moom def campagne.
Kon da nga bëgg a wax ni PDS ak président Wade ñoo tey parrainage u président Pape Diop jàll.
Waaw. Non, Dama ne la ñoom si boppam la bi nga xamante ni président Dama ne bu fekkente ni Pape Diop bàyyi woon nañ ko, Macky Sall bàyyi woon na ko, ñoom moom la ñuy àndal.
Ñoo tax bàyyiwuñ leen ñu jàll. Mais boo nee bàyyi, day mel ni Macky Sall moo doon tànn ñen ñoo jàll Conseil constitutionnel.
Mais Macky Sall moo ko tànn, ndax dégg nga premier ministre boobu Jamono boobu noonu nee na cinq candidats la ñuy am, cinq candidats yoo xam ne conséquence génnewul kii. Même résultat yi nga xamante ni wax na ko à 58 %, moom moo ko waxoon. Xam nga, c'est-à-dire ñoom dañuy def dara ci biir, buñ koy wax sax duñ ko tey. Te ñoom xam na ni ñooy éliminé Pape Diop, te buñ ko weddee mën naa leen wax bis ban daje woon ak heure bi fan ko defee woon palais.
Mais fii la dàkkee wax dëgg lañu wax.
Waaw, maanaam bi ñu dajee ñoom heure bi dañoo wax ni président Pape Diop nit la koo xamante bu ñu ko bàyyee mu dem parrainage, dafay jàll ak Macky Sall ak deuxième tour.
Waaw.
Ndax nañu bàyyi Karim Wade ak Khalifa Sall ñu jàll maanaam parrainage, mais ñu éliminer leen ci dossier judiciaire bi. Ndax Karim Wade bi muy déposé candidat présidentiel di ko Omar Sarr di ko yóbbu, boobu récépissé bi nga xamante ne moom la déposé woon nekku si woon, dañ ko téye woon. Récépissé bi su nekkoon mën naa am ñu bàyyi ko mu jàll, mais lan moo tax ñu téye récépissé boobu noonu? Ban ne ko sa dossier complété wul.
Biñ doon kaas ne Aly Ngouille Ndiaye nangu ko koo jox.
Xam nga non, xam nga boo xasee bindu Xam nga boo xasee bindu ba am récépissé, sa récépissé daf lay permettre, day mel ni carte d'identité nga yor wala carte électeur.
Mais jox nañ ko après kartam.
Tey bu fekkoon na nga ko booloon ci dossier yi doon déposé conséquence, Karim Wade mën a nekk candidat, ndax kër yi amul fenn foo xamante ni daan na ko maanaam mu ñàkk droit civique ak civil am. Te boo jëlee maanaam ci li nga xamante ne mooy code électoral bi, article 30 ak 32 bi nga xam dañ ko censé indi ko article 29 ak 30, li muy lim ci li nga xam mooy délit yi, amul benn yoon bu mu si boole délit bi nga xam moom lañ toppee Karim Wade.
Professeur Ismaïla Madior nee na juge bi soxlawul muy prononcé ne déchéance ak kii.
Xam nga Ismaïla Madior Fall xam nga Ismaïla Madior Fall moom Moom du six.
droit civique politique am jarul mu koy wax.
Xam nga intention six maanaam tant que prononcé wul.
Waa nee na mun na ko bañ a wax, mais loolu c'est automatique.
Déedéet, c'est pas automatique, parce que bu fekkee dafa nekk condamnation boo xamante ne détournement deniers publics wala yu demee noonu.
Enrichissement illicite la, xam nga.
Enrichissement du membre de détournement deniers publics, bokkuñ ñoom ñaar. Mooy sa alal ji nga yor yow, exemple yow mii li nga yor, bu neexoon Macky Sall mu ñëw ne la foo jël li nga yor, parce que salaire muy la ko. Voilà, comme noonu rek.
Ñu ñëw ci.
Léegi looy toon sa loolu.
Karim Wade, Ismaïla Madior Fall professeur nee na li ñu ko condamné au niveau de la CREI mayu ko muy continuer di nekk ci liste électorale, di doon électeur. Loolu moom dëggal na ko. Nee na même bu ko juge bi prononcé wul toon, Loolu c'est automatique.
Xam nga Ismaïla Madior Fall fan yii maa ne ko nee naa ko Ismaïla Madior Fall, yow c'est un tailleur de la constitution.
Amaana waxu politique mooy indi ñu naan kenn waxu ko.
Mu ne non, man léegi coutumier la, dama nekk tailleur, nekk coutumier, damay natt ñëw dagg solo.
Haute couture, waaw.
Xam nga léegi moom loolu la tuddi bopp ba. Maa ngi ko nuyoo passage, sama xarit la. Mais xam nga Ismaïla Madior Ismaïla Madior
Mais loolu dafa leer. Ak moom ak Khalifa Sall, donc juridiquement amuñu woon chance pour jàll.
dama ko yërëm pour avenir ëllëgam, ndax dana metti trop 2024, parce que nan lay xoolee Sénégalais yi ak lan lay waxaat. Ndax seet na ni moom fa mu taxawoon bu njëkk ba Sénégal jox ko naw ko, jox ko cër, Afrique di ko woo. Xoolal bi mu faree ba léegi nii, Afrique benn yoon ban ko woo ci affaire constitution amatul. Même fa muy jàngal université, bu ñëwee di jàngale sax day nëbbutu léegi daanaka.
Ah, te mu nekk professeur ba léegi.
Ndax nit ñi dama ni laajal étudiants yi muy jàngal, maanaam ba li ñu koy xoolee bu ñëwee si biir sax gars yi dañuy wokkaate léeg-léeg moom lu ngeen di ree, fekk ni moom la ñuy ree te xamuñu ko. Kon il faut que mu xam ni am réew kenn du far ba tax nga doo wax dëgg. Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Moom dañoo nawoon xam-xamam. Mën na nekk conseil Macky Sall, mais nag di taxaw maanaam exemple comme wax na ko ci li nga xam mooy conseil constitutionnel bi ñu jëlee, bi ñu defee seen dogal bi, nga xamante ni conseil constitutionnel amul sañ-sañu maanaam délivrer tant que membre yi matut.
Mooy bu mujj bi. Waaw, mais nee na loolu vide juridique da ci am parce que amul fu ñu bind ne waruñ tamit bañ a joxe décision.
Mais c'est la non, ankay wax na ni ci article bi ni amul, tant que amuñu juróom-ñaari membre waruñu délivrer. Loolu moom wax nañ ko te am na ñett ñu manqué woon. Bon, mais ñu dikkaat ci loolu mooy moom bu fekkente ne nee na Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom ñaar bokkuñu nu leen condamné.
Amuñu woon chance juridiquement jàll.
Il faut ñu wax mu leer. Mooy Karim Wade dañ ko condamné par CREI. CREI yi amul benn yoon ci li nga xam mooy suñu code pénal fu ñu ko dugalee. Juridique spécial la, nekkul ci code pénal bi. Kon code pénal bi lu si nekkul concerné wul ak li nga xamante ne moo nekk ci li nga xamante ne mooy juridique spécial bi. Loolu moo tax opinion internationale bi fépp foo xamante ni tey
Mais condamné nañ ko plus de 5 ans.
yóbbu nañ fa tey recours, Karim Wade mooy gagné.
Am na condamnation plus de 5 ans.
Ñoom dafa amoon benn intention bu ñu amoon, mooy dem nañ ba nga xam ni xam nañ ni amuñu pexe, ndax Karim Wade amul benn yoon buñ ko mën a taqale ci liggéeyam. Mu liggéey liggéey bu rafet. Tey jii lu bari loo gis ci réew mi, Karim Wade moom moo ko def, ànd ak suñu baay Ablaye Wade ak ñun ñëpp, ndax Karim Wade suñu frère la. Bi nga xamante ni moom Macky Sall ñëw ñu ci bopp réew mi, la mu waroon def mooy jaajëfal, ñaax, gërëm président Ablaye Wade ak njabootam ci liggéey bi rafet, mu mën a continuer. Mais bi mu ñëwee, la mu njëkk a def mooy président Ablaye Wade dafay sàcc tapis yi, dafay sàcc maanaam li nga xamante ni mooy aar yi nekk ci palais bi, day nangam nangam, tàmbali yàq deru Ablaye Wade. Xam nga yu mel noonu baaxul. Te koo xamante ni man la muy faral di wax rek, li ko yaayam waxoon, yàlla na ko yàlla xare àjjana yaayam, mooy jigéen gu baax la. Nee na ko woon bu àddina yàgg-yàgg ba nga am ak sa baay Ablaye Wade problème, ndax lim la defal sa baay defalu la ko. Macky Sall bu ñu ko xamee, Ablaye Wade moo tax ñu xam ko. Macky Sall nee naa leen ba tàyyi bi muy ñëw sama bureau papa di wax Ablaye, sama papa mu wax ak Ablaye Wade, mu nommé ko directeur Petrosen. Comme tey maa ngi foon, Ami Daba moo nekkoon secrétaire bi. Ami Daba ba tey ma ngi Assemblée nationale, moo nekk assistant sama papa boobu. Sama papa moom nekkoon huitième vice-président Assemblée nationale. Kon lépp dañu fee fekk. Mais àddina ginnaaw ay jàmm, ndax Sëriñ Mountakha bi ñu ko ñaanee mu yàgg fi te wér, tey lim si dox kenn xamul nu mu toll. Ñun ñi tamit lu nekk, waaw, Abdoulaye Wade ak ok, lu nekk dox na ko si ba yàlla may ko si tey mu am si ndam.
Ci diggante président Wade ak waaw.
Te aussi boo xoolee tey Sénégal amoon na, toll na ay temps ak guddi gi mu tolloon, juboo rek moo ko si mënoon a génne. Kon kooku na continuer loolu, ndax wàññi ko dara.
Waaw.
Kon bu fekkente ni tey Ismaïla taxaw na wax la muy wax, la mu wax méngoowut ak li am.
Mais léegi jubóo moom am na moom seen diggante.
Ndax li tax mu wax la ko mooy Ismaïla constitutionnalisme la.
Waaw, mais
Man mi di wax ak yow, vice président commission loi la. Loi bu ñëw assemblée si man lay jaar, ma yóbbu ko ci professeur droit yi comme Ismaïla ak ñi nga xam ay avocat ak ay juge, ñu càmbaral ma ko, xoolal ma, ma doog a wax li ma si war a wax. Mooy boo jëlee tey jii li nga xam mooy loi bi, mooy code pénal bi, amu si benn yoon bu ñu si wax CREI, amu si.
Waaw, mais xam nga condamnation de plus de 5 ans.
Boo jëlee tamit si code pénal bi, la mu wax mooy bu fekkente ni juge bi prononcé na, su boobaa la mu prononcé mooy détournement de deniers publics ak yu demee noonu, wala ñu tëj li si loo xamante ni tey ëpp na un mois ferme, Da ngay ñàkk sa droit civique aussi. Moom sax si boppam taxaw na si télévision TFM wax ni war nañoo sensé waat article bi nga xamante ni si code pénal bi, bu ñu condamné nit ki maanaam un mois ferme, dafay ñàkk ay droit, ndax loolu jaaruwul. Parce que nit mën na def accident ñu condamné ko en ferme, nit mën na def nangam ñu condamné ko ferme, loolu yëpp lu ñu war a seetaan la. Kon yaakaar naa code bi ñu ñëpp dañ ko war a ànd ñu xoolaat ko, càmbar ko ba nga xamante ni bari na loo xamante ni Muy code pénal bi laa wax, loolu si code pénal bi la nekk.
Loolu moom code électoral bi, loolu yéen a koy liggéey. Waaw, mais
ndax code pénal moom moo rapporté wu si code électoral bi.
Waaw, man waaw, man code électoral bi lay wax parce que moom mooy tee ki ñu condamné mu mën a doon électeur wala muy doon.
Waaw, ndax xam nga léegi maanaam boo gisee tey jii bi ñu ko dugalee, maanaam ñun ginnaaw bi ñu wotee code électoral bi ba mu gis modification article 31 32 bi, ñu indi ko article 29 à 30. Mais ñun dañoo dugg recours parce que li tax mooy boo jëlee déclaration universelle droit de l'homme 1948, dafay wax ni kenn amul sañu nit réew mun réew amul sañ-sañu nga xañ nit ki ay droit civique ak pour ñu woteel ko wala ñu bañ a wote. Xam nga lu ñun lu rectifié moom moo ëpp doole suñu constitution wala suñu loi.
Waaw, mais
Léegi après bi ñu ko dugalee, mais conséquence xam na ni tey li ñu dugal dëgg la. Gis nga bi nga xamante ni président de la République, ñun ñu ngi dugal suñu recours, président de la République yónnee na tamit moom tamit di laaj conseil constitutionnel est-ce que loi bi baax na wala baaxul. Waaw, loolu moo lay wan ne la rek dem na ba ñoom ñu xam ni loi bi am na ay failles.
Mais loi bi
ndax loolu moo tax bi mu jàllee ban promulgué ba pare way promulgué noonu, ndax bu ñu promulgué du mën a kii. Gis naa ci semaine bi passée secrétariat général du gouvernement sukkandiku ñun ci suñu recours bi ñu dugaloon conseil constitutionnel, wax ni maanaam à partir de maintenant képp koo xamante ni yaa ngi dugal loi, nañu ko càmbar bala ñu ko dugal yóbbu assemblée. Te loolu ñun ñoo ko def, loolu am nañ si ndam. Ndax ñoom bu njëkk dañ doon def loi rek du yóbbu. Léegi nag comme xam na ne seen loi heure bu ñu ko def ñu attaqué leen te mi ngi am ay failles. Loolu moo tax léegi ñoom ñu bind circulaire boo xam dañ ko yónnee ñëpp. Ñu ne léegi bu kenn proposé te benn loi te après waxtaanuñ si ba.
Xam nga.